Belle mobilisation.
Waaw.
Cheikh Thioro Mbacké très présent également pour Pastef à Touba.
Cheikh nag moom, c'est mon jeune frère.
Cheikh moom seen concurrent la, je pense que yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax yéen.
Non, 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 concurrent wu kan? Cheikh Thioro kese, Ousmane Sonko teg fële du dara.
Cheikh Thioro meen.
Xam nga Cheikh man suma rakk la.
Jéegu Sonko. Cheikh Thioro ngay wax.
Waaw, moom ci foofu laa jëm. Jeegu Sonko bii, man suma rakk la, mais dama ko yërëm. Xam nga nit bul fàtte démb, na gestuwaat démb bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga yi muy def nii du cëram. Déjà dégg naa ko mu ni li mu am Touba su ko jë musuma bëgg a wax ci moom ah.
Lu tax?
Parce que dama ko jàppee petit frère. Moom xam na ñoom bi ñu opposé wu, ñun ñuy opposé wu, xam na ñun ñaar lan lañ doon seq. Xam nga tey dafa neex ku mu neex nga cëpp cëppi wala nga cuut cuuti, mais moom xam na li may wax, man xam naa li may wax. Am na ñu ne ca département ba xam nañ li may wax. Pastef Touba ñu néew doole lañ woon. Ñun mosuñu leen a jàppee ay opposants, dañ leen a jàppee woon ay frères. Ñoom dañ doon am ay activités, ñun ñu jàpp ci. Kon bu mu fàtte démb, man nag xaaruma dara ci moom. Mi ngi nii, xam na ci dara. Toog nañ ba niñ leen dàqe, xam na ba xam man xaar naa ci ñoom dara wala déet. Amul kenn kenn du ministre pend. Xam nga man lu ma sant Yàlla, musuma am marché état, musuma am daray état, musuma séq ak lenn état. Moo tax ma libre ci sama bopp di wax suma xalaat. Cheikh Thioro bu taxawee ni moom li mu am Touba bu ko jëlee Touba jeex, moom xanaa daa juum wala na dem laaj waat mag ñi.
Ah, waaye nag ñoom ñooy waa Touba nag moom.
Lu ko déet, waa Touba c'est-à-dire?
Mbàkke.
Boo demee Fuuta am na ay sàmm yu sant Mbàkke de, ñoo xam ne dañu jiital seen gétti xar di sàmm yu sant Mbàkke. Cheikh Thioro moom waxuma la moom bàyyam bi ko jur, àdduna du yàgg ba mu yilif Touba. Maanaam waxuma la mu mag ci ñi sant Mbàkke, bu magoon Touba mag ñëpp du yilif Touba. Cheikh xanaa boo xoolaatee ci loolu war naa xam ne moom Touba amu fa dara. Touba daa am borom, am ñu ko moom.
Ah, waaye nag Mouhamed nag.
Maanaam samay maam man sama de non, parce que xamoo.
Cheikh kan am na dara Touba, gisoo Cheikh li mobilisé.
Waaw, non, xam nga li may wax dafa gën a xóot ci lii muy ci ay affaire de politique. C'est-à-dire dama bëgg mu delloowaat Touba gëddaam, delloowaat sëriñ bi gëddaam. Man j'ai rien contre Cheikh.
Mais loolu tax ñu indi.
Mais dama koy laay biir.
Ubbi ubbi ubbi.
Gis nga lu muy def nii, su ko bàyyiwul il va finir mal.
Mooy ko si yoon bi fàtte xam nañu Touba am na ki njëriñ ci fu ñu jëm. Moo tax ñu ñëw.
Dama ni xool Penda, gis nga chaise boobu, maa ngi wax président Diomaye Faye mu xool xaalis bi ko construire rek, xaalis bi ko defar fan la jógee. Foofu dama ciy wax ak président Diomaye mu jógaat moom ci boppam, parce que mënuloo yor pouvoir, ay homme d'affaires nekk ci ginnaaw ay wuyu yoo xamante ni ñëpp xam nañu ñi sont des wuyu, des bandits, bandits saleté même, ay homme d'affaires yoo xamante ni ñoom jubuñu di nekk ci ginnaaw ñooñu di leen financer, ñu lay saaga yow président bi, di saaga say nit guddeeg bëccëg. Nga xam homme d'affaires bi nekk ci ñoom, nga toog di ko seetaan.
Pourtant ñoom dañu ni.
Mais même am na sax, j'ai un colonel bu nekk ci ginnaaw lii. Un colonel douanier.
Non, waa dëgg.
May ma rek, déglu ma. Di waaw, may ma ma eggale ci loolu. Xam nga loolu il faut que ma wax ko pour sénégalais xam ko.
Waaw, ñoom li ñu wax mooy que Diomaye ci boppam, président Diomaye moom moo am xaalis bi fu mu ne nii, moo dugal xaalis Touba, ñoom yoruñu.
Non, xam nga dañu wax ne waa ji dafa wax ne xaalis bi tuuru na Touba. Xam nga Ousmane Sonko dafa mën a fen quoi. Yow xaalis bi tuuru, gis nga nit da ngay am courage ci li ngay wax. Xaalis bu tuuroo Touba da nga naan diw moo ko fa tuur. Xam nga moom bu dee tey ñii di tuur xaalis, bërki démb yoruñu woon dara. Moom mi ngi xas ñoom Cheikh Thioro ñii toog ah. Ñoom Cheikh Thioro ñii bërki démb lu ñu yoroon ak ñoom Baara Ndiaye ñi penn, ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk. Yéen a ngi fi woon, gisoon ngeen ñu ñun ñëpp, kenn ku ci ne lu mënoon xam ngeen ko. Ñoom avant, xam nga nit koo xam ne yow loo am politique moo la ko may.
Président li muy def nii léegi la ko ñëwee def, mais avant, parce que ñoom même bu ñu daan ñëw si sax daawuñu ko indi, bu daan ñëw Touba daawu ko indi, da ko daan bàyyi.
Waaw, xam nga loolu diaboliser, xam nga loolu diaboliser président Diomaye li ci jublan di wax ni bëgg woon waa Touba ni man maa bëgg Touba, maa gëm waa Touba. Touba gi ñuy coow, ki ko sanc muy Serigne Touba, lépp lu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko amee. Ousmane Sonko moo toog, caméra yi wër ko, Sénégalais yëpp di ko seetaan, mu ni du dem Màkka ca du fa jege.
Yow ku dul dem Màkka, boo demee Touba xam nga ne naa féq mënut a paase loolu. Touba ak lu mu màgg màgg gënta màgg fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd. Nga ne yow foofu doo fa teg sa tànk ndax ay bandi ñoo fa nekk. Ñi léegi ñan ñooy bandi ya? Moo ko wax, vidéo yaa ngi ci internet bi. Léegi yow ku munta dem Màkka, boo ñëwee Touba safe na. Sëñ Touba képp ku ko jub si ca gëmoo Yonent bi, bëggoo ko, sëñ Touba soxlawu la. Ca moom moo wax ci làmmiñu boppam ni moom bu dee moom rek Màkka duñ gis kenn ndax ay bandee fa nekk. Kon yow war ngaa wax ku demul Touba te li mu wax day fen. Président Diomaye, man de gis naa photo bu mu ànd ak un jeune bu tudd Abdou Silla boo xam ne photo bi Touba la. Nañ waxante dëgg, ca parti politique lañ yoroon, parti ku ne dafa am loo ciy dox.
Xaalis bi muy wax ne dañ ko fa tuur, xaalis bi fu mu jógee?
Ah, moom mi ko gis na ko wax. Man de man Mohamed Cissé, man de gisuma xaalis, dégguma xaalis, te kenn joxuma xaalis. Kon xaalis bi muy wax ni dañ ko faa tuur, loolu kay dëgg dëgg sax loolu dañ ko cee war a interpeller, mu wax xaalis bi ñu fa tuur noonu ñan ñoo ko fa tuur ak kan lañ ko jox.
Sànq tamit mbirum BTP bi nga doon fàttali.
Voilà.
Ci Al Amine Lo en tant que premier ministre bi mu ñëwee, yenn yu bëri su Ousmane Sonko tamit ñu daal di ko renégocier, dakkaloon tamit yenn yi. Ñoom bu ñu ñëwee, comme ni ko Al Amine Lo waxee woon rek, ñoom bu ñuy doog a jël, bi ñu koy doog a fal premier ministre, ne woon na dinañ continuer li nga xam ne lañu fi teg, mais peut-être dinañ employer yeneen i méthode. Dafa mel ni nag méthode yooyu Al Amine Lo nekk di employé, dafa mel ni Ousmane Sonko àndu ci, ndax dem na sax ba ni terewul ñoom en tant que ñi nga xamante ni ñoom ñooy contrôler l'action du gouvernement foofee ca Assemblée nationale, fas yéene nañu gën a dëggal seen taxawaay. Waaye tamit dem dàquñu sax, pourquoi pas dem ba war a teg ak motion de censure bu dee doxalin ñu war a doxalee.
Gis nga soxna si, li jëm ci BTP bi dama bëgg ñu jël ci benn temps tuuti ñu waxtaan ci. Xam nga ci fan laa ciy njëkkee? Bu ñu nee BTP, li ci ëpp doole mooy li jëm ci wàllu yoon yi. Sëñ Mountakha daa woo Ousmane Sonko ba mu ñëw, mu am benn daaraam bu nekk Touba Fall, 5 kilomètres la. Mu ne ko dama bëgg nga defal ma fi benn tali ca Touba Fall ak Touba doon benn dëkk bu nga xamante ni nit ñi yoon bi tout le temps nit ñaa ngi dem ak dikk. Nga xam ne loolu même bu dul sëñ Mountakha, maam dafa nekk yoon pour ñu war ko faa def, war fa def yoon. Sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne fu Ousmane Sonko mas a toog moom lay wax waxam, mu daaraam ak tali bi 3 kilomètres la. Man daara jooju jànge naa fa. Sëñ Cheikh di ko ko taliloo, mu di ko wëraloo, di ko wërloo ba mu jóge, sëñ Mountakha wool ko boppam, ñaan ko ci njekk ni ko dama bëgg tali bi bu sëñ Cheikh bi nga defaral ma ko. Mu ne ko mënumaa defar ñaari tali yi, ca ñaari tali yëpp boo leen boolee 8 kilomètres la, maanaam bi nekk bu sëñ Cheikh bi ak bi sëñ Mountakha di wax 8 kilomètres la. Mu ne ko benn lañ ci mën a defar. Sëñ Mountakha ak ci baax gi ne ko kon defaral bu sëñ Cheikh bi. Sëñ Cheikh di ko xaar ba ni mu wuy jee boroomam, dara jaaru fa. Ca bil ca fu mu toog nee na li mu am sëñ Cheikh a ko ko defal, wax sëñ Cheikh li wax sëñ Cheikh laa lu ne mu wax ko. Ci bi muy def loolu, dama lay indil benn programme bu nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi ko teg Ziguinchor, muy projet de construction deuxième pont bi ñu war a def Ziguinchor. Ñu ngi ko war a lancer le 31 juillet 2026 ci valeur Ziguinchor de 85 milliards. Marché boobu maa ngi wax président Diomaye Faye mu wax marché Ousmane Sonko, marché bi moom ak Déthié Fall ñiñ ko jox nan lañ leen ko joxe. Tuumaa lu ma leen dara de, nañ expliquer Sénégalais yi rek nañ leen joxe marché boobu. Boobu jàll. Prolongement VDN bi, xoolal.
Tey Mouhamed Cissé.
VDN 4 bi, prolongement VDN 4 bi, ay Ivoiriens lañ ko jox sans appel d'offre, amul appel d'offre, amul dara. Léegi li ma bëgg a xam, ab xam nga ñàkk a def appel d'offre bi rek, avenant direct lañ leen ko jox. Loolu erreur mënu ko passé. Mais loolu li ma ci gën a metti mooy Ivoiriens yi lan lañ yóbbul entreprise sénégalais yi nekk fii ci réew mi bañ mën leen fi jéggi di ko jox ay Ivoiriens. Ci biir Ivoiriens yooyu nag, maa ngi wax président Diomaye moom mu xool marché boobu nan lañ ko joxe Ivoiriens yi. Ki leen fi toogal nag Estif la tudd. Damay laaj Cheikh Thioro moom ak waajooju lan moo nekk seen diggante. Dama koy laaj rek nag. Waaw, damay laaj moom Cheikh Thioro na wax lan moo nekk digganteem ak Steve l'Ivoirien bi nga xamante ni moo fi toogal entreprise boobu ca marché boobu. Man de dinaa ci jóg, dinaa ci wax ba président Diomaye Faye Lijjanti ko ci li ci gën a doy waar. Barki démb dama dégg président, non, le ministre Abdourahmane Diouf am wax bu am solo bu mu wax. Mu ni président Diomaye Faye na xool ñi nekk, waaw, dañu sax ñi ne ci biir gouvernement bi ca décret bàyyi leen fa, ñu leeral seen position.